أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وفي الظهور والخفاء، وفي القول والعمل، وفي الجماعة وفي الانفراد، وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقول الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، الله يقول في كتابه العزيز: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Wa an Ibni Abbas radiyallahu anhu qaal: nazara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila alkaaba almusharrafa fa qaal: ma a'zama xurmataki, wala almuminu a'zamu xurmatan indallahi mink. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu suñu ayu bakken ak suñu ñaaw jëf, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jégal ñu suñu bakkaar yi njëkk ak yi mujj, yi feeñ ak yi nëbb, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Mbokk yi, bu loolu paasee, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla ci suñuy comportement, maanaam suñuy wax ak suñuy jëf di dëppoo ak li nekk suñu biir xol. Mbokk yi, bu loolu passé, xam ngeen ni ñu ngi dund ci jamono bu metti, bu doy waar, bu naqaree mucc. La ci gën a metti nag mooy noppi gu kilifa yi noppi, moo xam ñu ne ci état bi la wala suñu kilifa diine yi la. Dafa mel ni dara xew. Te réew bu demee ba lu neex waay mu def, te ñi war a àddu ci politique àdduwuñ, ñi war a àddu ci diine àdduwuñ, kon mooy mbir mi àggagul fu ko ñu koy defee war a dellu ginnaaw. Kon suñu xutba tey dañ koy teg ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi, ñu jéem ci wax teraanga bi nga xam ni moom la Yàlla jox doomu aadama, ñu war ko gardeel ba ñépp mën a ànd dund ci jàmm ak sutura ak sécurité ak xéewal nga xam ne Yàlla leen ko jox. Ñaareelu xutba bi, ñu jéem a indi ni Yàlla de aare doomu aadama jaare ko Seydina Muhammad ak li ko nit jaral moom Yàlla subhaanahu wa taala. Bu dee bu njëkk bi, mbokk yi, nit bu juddoo nekk nit rek, Yàllaa ko teral. Moo xam jullit la, moo xam ku dul jullit la, moo xam ku baax la, moo xam ku bon la, moo xam kuy jaamu Yàlla la, moo xam kuy mooy Yàlla la. Ginnaaw nit la rek, Alxuraan ne nañ ko jox teraangay nit. Boo xool ne kii naan ko sàngara la, kii boo ko moom déedéet, fonk ko en tant que nit la. Loolu mooy teraanga bi ñuy tuddee teraanga bu naturel, mooy alkarama at tabiiya. Kon nit nekk na nit, nañ ko jox cëram, nañ ko respecté. Loolu moom la Alxuraan di wax: wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Wallahi, man Yàlla maa teral doomu aadama teraanga bu naturel, moo tax ma tàggatal ko jéeri ji, lu mu bëgg a exploité ci suuf si ak la cay génn, jox naa ko mooy. Waaye lépp lu ne ci géej gi Ñu war ko tiire, war ko jëriñoo, tàggate naa ko. Ba pare nag ma jox ko ci wërsëg la gën a teey, la gën a teey, gën a neex, gën a baax. Moo tax yaay lekk yu teey yi, yi nga jox ko xar yi ak bëy yi ak nag yi. Ba pare nee na maa ko teg jox ngëneel, avantage ci lépp loo xam ne bind naa ko man Yàlla subhanahu wa taala. Kon boobu teraanga nañ ko nangul nit. Loolu la ñu tuddee teraanga bu naturel. Mu am beneen teraanga boo xam ne nit daf koy yeyoo, maanaam nit daf koy mérité. Loolu nag nekkul ne Yàlla daf ko jox jullit ñi bàyyi ñu dul jullit, daf ko jox ñu baax ñi bàyyi ñu baaxuñu, déedéet. Teraanga la boo xam ne yaay def effort ma jox la ko. Moom la tuddee teraanga boo xam ne mérite la, mooy karaama istihqaaqiya awil jadaara. Loolu mooy lan? Jullit bi bu góorgóorloo ci xam-xam, gëstu, jàng ba mën a génn li ci biir suuf ak ci biir ndox mi, ma jox ko ko. Waaye bu sàgganee ba ki dul jullit góorgóorlu mën a exploiter li ci biir suuf si ak li ci biir géej gi, moom laa koy jox. Loolu mooy lan? Wa li kullin darajaatun mimma amilu. Kenn ku nekk am nga grade ci li nga liggéey ñax ko. Waaw, mooy wa aat kulla zi xaqin xaqa. Kon bu jullit ñi sàggane, jàpp ne mbir mi jaamu Yàlla kese la, nañ jàng Alxuraan, nañ dem ci jàkk ji, nañu naafila, mais liy defar suuf si suñu yoon nekku ci, liy defar géej gi suñu yoon nekku ci, bu ko ñeneen defee Yàlla jox leen ko. Moo tax le monde musulman am lépp, am ndox, géej, am ndoxu dex, am montagne, am suuf yu yaatu, am gàncax, am saison yu baax, ba pare dëkki tàll loxo, parce que Yàlla nee na li ma leen jox exploité nu. Kon kooku mooy teraanga boo xam ne da nga koy yeyoo, mérite la. Mbokk yi, ñetteel bi mooy teraanga boo xam ni tedd nga la, personnalité la, mu nu tuddee karamatul izza wa sharaf. Teraanga la boo xam ne nag jullit moo ko moom, ab jullit. Waaw, loolu mooy ban teraanga? Yàlla ne la jox naa la xam-xam, jox la xel mooy xalaate, won la àdduna, jox la liberté. Waaye nag dellusil ci man, man Yàlla, royal Seydina Muhammad muy sa idéal. Soo ko defee, man Yàlla dinaa la jox teraangay àdduna ak àllaxira. Di nga liggéey, di nga jaamu Yàlla. Mbokk lu mooy walillaahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Teraanga bi ànd ak dignité ak personnalité, nee na Yàllaa ko moom di ko joxe. Ak kan? Seydina Muhammad. Ak kan? Jullit ñiy góorgóorlu xam ne àdduna mook àllaaxira ñoo ànd. Àdduna ci ngay amee àllaaxira, ci ngay amee aussi àdduna. Kon boobu teraanga nit kaa ngi koy fàggoo ci pas-pas. Mooy lan? Nga jël Yàlla def ko muy sa wéeruwaay, fa lillaahi al-izzatu. Jël Seydina Muhammad def ko muy sa idéal, muy sa royuwaay. Waaye nga jël jullit ñi def leen ñi say ànd. Sans pour autant nga naan kii fii la, kii fii la, ba ànd la ñépp. Mbokk yi, yii ay teraanga la yu Yàlla jox nit. Kon dara warul ñëw di ko xañ. Te jamono bi ñu toll gis nañ ñu ngi xañ jaamu Yàlla yi seen teraanga ci bàyyi leen seen bopp. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghaasu wa anta almustaan wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat.
Wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin. Ayyuhal ixwatul muminun, Allahu yaqul wa qawlul xaq, wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bil xaq. Kama qaala aydan, wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kaana bikum rahima. Wa qaala aydan, wa man yaf'al zalik udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran wa kaana zalika ala Allahi yasir. Mbokk yi, wax nañ léegi teraanga yi Yàlla jox nit, ñu war ko ko jox delloo. Ñi koy delloo mooy ñi Yàlla teg ci kaw nit ñi, ñu yilif leen, ñu war a jël teraanga di ko séddale. Li ñu gis nag fi ñu toll mooy teraanga yu Yàlla joxe, séddale bu ñaaw lañ koy séddale ci ñi ko war a séddale. Li ci gën a doy waar nag, joxeetuñ teraanga yi, mais bàyyi nit ñi, ku mën sa morom nangu lim yor, ku mën sa morom duma. Ba ñu gis fi ñu toll agression yi, ñépp ci teg seen bët. Mbokk yi, ñaata yoon lañ taxaw fii avant lii di ñëw di jàng wattaqu fitna laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa? Ñaata yoon lañ ko wax fii? Na kilifa yi jóg, fitnaa ngi ñëw. Ndax ku am xel am na boo gisee muy raam, da nga xam ne fa mu jëm du sotti. Ñaata yoon? Boobu aay na kenn waxatu ko, ndax fitna bi agsi na, agsi na, ñu ngi ci moom kañ nu ñu ciy génne la ñuy wax. Nit ñaa ngi agressé nit ñi ci seen biir kër, ci seeni place liggéeyukaay, ci seeni koñ, digg bëccëg. Waxoon naa fii ñu diggoon fii, di jëli moto, di jël lu la neex, mu mel ni dara xewul. Ndax ñi ne ci nguur gi dafa mel dañ leen noppi leen, bu leen wax. Waa diine ji aussi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi wax, mais leneen la ñuy wax. Waaw, leneen la ñuy wax. Xam nga nag, li na këtt ni jonn nga wàcc ko di wax ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci wàllu moo doxloo mbëtt maag moo def nagam, loola wax di Yàlla du doxal réew. Mbokk yi, bakken, bakkenu doomu aadama, lan la ci Yàlla wax? Moom laa jàng léegi. Mu ne yéen ñi ma jox doole, jox leen atte, bu leen rek, waaye bu leen fexe ba rey nit lu dul loo xam ni dafa jalgati bañ war koo rey te teg ko ci dëgg. Waaye bu dul loolu, bu kenn rey kenn. Loolu wax Yàlla la. Yàlla waxaat ni yéen nit ñi, bu leen rey seen bopp, bu leen dugg ci loo xam ni suñ ko bay bayalee di nga rey sa bopp. Bu leen def loolu, ndax Yàlla dafa leen yërëm. Mu ne képp koo xam ne def nga loolu, rey nga nit wala yow nga rey sa bopp te teg ko ci tooñ ak nooneel, fa sawfa nuslihi naaran, kooku dinaa ko dugal safara ëllëg. Mu jóge ci loolu, moom Yàlla di réyal bakken bu ñu rey te yoon reyu ko. Mu ne la man xatala nafsan bi xayri nafsin fa ka annama xatala naasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya naasa jamian. Yàlla fonk nit. Mu ne képp koo xam ne dangaa faat bakken, yow autorité bi, yow ki ñu jox ndigal, wax ma nag sàcc bi, wax ma nag agresseur bi, te kooka nga faat nekkul dafa rey nit, sa bàkkaar Yàlla ne mi ngi mel dangaa rey àddina bi yépp. Waaw, ki nga rey ci tooñ Yàlla ne jàppal ne àddina bi nga rey. Allahu akbar. Kon Yàlla fonk na nit. Ku dundal ba kenn ku ñu waroon a faat nga sauvé ko, moo xam dañ ko doon agressé, moo xam dañ koo tooñ ba ko not, nga taxaw ci ba kooka mucc, Yàlla mel nga ni da ngaa dundal àddina bi yépp. Kon Yàlla fonk na bakkan doomu aadama. Yonent bi saa sallam wax ni bépp bàkkaar bu doomu aadama def, yomb na ci Yàlla mu jégal ko bàkkaar ba, ba mu des koo xam dafa dee ci kéeféer, Yàlla du ko jégal, wala boog ku rey nit ab jullit fekk yaa ko tey. Mbokk yi, lii dafa mel ni waa diine dégguñ ko ak rey yi am. Yéen di waxaat ne salaa salaam: ana bariun min alxaatil wa in kaana al maqtulu kaafiran. Man yonent bi Yàlla yónni, ki faat ba kenn, man dañ naa ci moom, même bu dee ab yéefar la rey. Waaw, même bu dee ab yéefar la rey, waaw, te du jihaad, man yonent bi dañ naa ci yow. Mbokk yi, lii bu ñu ko doon topp tey, texte yi wax ñoo aar bakkenu doomu aadama, kenn xamul lu mu toll. Kon wax naa teraanga bi, wax naa dànkaafu yi. Léegi nag, lan mooy sabab yi, lu waral rey gi agsi fii? Mbokk yi, li ko waral bokk na ca ñàkk a teg daan yu metti yu ñëpp teg bët ci ñi koy def. Loola bokk na ci lii tax rey bi yaatu, ndax agression mooy jóg yor ngànnaay di àddu kalpe, di dugg ci kër jàmbur yi, di leen dogale ci ay moto, di leen dogale ci ay yoon. Ñooña li Yàlla wax ne bu ñu leen jàppee loolu la leen war a def, te Yàlla ëpp yërmande ñëpp. Xam nga bi Yàlla wax léegi lii, mais boo tooñee rek mu teg la. Xam nga li Yàlla wax: innama jazaau allazina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard, zalika lahum xizyun fi dunya. Yàlla nee na ñi yor seeni moto, yor seeni oto, yor seeni fas, yor seeni saret, yor seeni pexe ci bëccëg, ci guddi, di dogale ay gor, di dogale ay jigéen, di dogale ay mag, di leen rey pour jël seen alal. Yàlla leen ñooñu bu ngeen leen jàppee, na ngeen leen rey ci jaasi wala ci bal, ba pare ngeen wékk leen, ngeen wékk leen, ñëpp leen gis. Léegi Yàlla ko wax. Wala boog ngeen dagg seen benn loxo ndeyjoor, dagg seen benn tànku càmmoñ, bàyyi la ñi taxawal, ku leen gis xam ne kii agresseur la. Aw yun fa, wala boog ngeen jël leen dëkk boobu, yóbbu leen ci dëkk boo xam ne duñ fa tal sàcc, duñ fa tal agressé. Lii mooy àtteeb agresseur yi, mbokk yi. Mu ne loolu nag mooy gàcce gi leen dal alax ci àdduna, mu des nag ëllëg yomal xiyam, sama mbugal soo ko ñëw ci ñoom. Mbokk yi, lii ndax leerul? Leer na, mais li la leen gis ñii di rey ñu leen di bàyyi. Waxoon naa ko fii daaw, daawaati jëkk, bi ñu feree Fatimata Matar Ndiaye mii, parce que loolu mën nañu jàpp, parce que suñu koñ la, suñu gox la. Digg bëccëg xëy chauffeur am bu mu defoon doom, def ko lépp, di ko dimbali, di ko defal lépp, ba xale bi waaj a takk soxna, la ko poussé lan la? Bu ma antenne jël paaka ñëw di ko rendi sa moroomu yaay, Yor sa lépp nga fekk ci biir néegam, rendi ko digg bëccëg. Booba ba mu amee, waxoon nañ fii ne lii buñ ci jógul def enquête ba xam kii li mu def, lu tax mu def ko, ndax dañ koy yebal wala yebaluñ ko, bu ëllëgee leneen la ngi ñëw, ndax waxe Yàlla la. Loolu ay at lañ ko wax ci ginnaaw. Ñàkk a def loolu nag moo tax même koñ bi, même zone, beneen xale soxla xaalis, lam ko soxlaa ngénte la lu moo doon, am audace ñëwit jël paak fekk koo xam ne mu ngi ko war a xoolee jabaram, mu ngi ko war a xoolee sëram, mu ngi ko war a xoolee tantam. Seytaane puus ko ak bëgg-bëgg, mu jam ko nangami jam-jam, rey ko ba ci saasi ci même koñ bi. Bu fekkoon ni la fa amoon leeroon na bañ teg daan, xale bi du xalaat loolu. Te nag jar naa poser question, parce que xale bi rey Fatoumata Mata Ndiaye, li ko ñëpp bàkke mooy dal ak yaru ak kersu. Xale bi ñëpp ne ni boo gisee xam ne kii mujj rey nii amul boobu problème, mais li koy encouragé mooy nit ñi rey di jàll. Ñaata nit lañ fi rey? Ana bijoutier bi fi reyoon morom bi, daggate ko, def ci saako yóbbu, matagul 6 weer, ak keneen ak keneen ak keneen. Kon mbokk yi, lii di ko def te dara du ci fekk, kenn du xam mbir mi fu mu mujj. Loolu day yokk mbir mi. Bi ci topp mooy noppi. Noppi gu kilifa yi noppi daf koy yokk aussi. Bu fekkoon ni bi li amee te ñëpp ñu ngi am information yi, kilifa diine yëpp, xalifa yëpp, ku ci nekk woo nga télévision bi déclaré ne lii ñu ngi koy ñaawlu, réew maa ngi dem foo xam ne ci guute la jëm, ñëpp wax ko, gouvernement bi dina jël mesure. Waaye kenn waxul. Am na ñuy wax nag, mais ña war a wax dëgg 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 waxuñ. Su ko defee ñi ne ci nguur gi seen nekku ci, ñu ngay rendi ñi bala maa dee ñu naan Sénégal mënuñu policier bu nekk nekk ci ginnaaw nit. Te bu benn événement politique bu amee, ñu génne char de combat yi, génne oto ndox yi, génne ñëpp fu ne ñu taxaw ba borom yi da ngay tiit. Waaw, loolu dañ ko def ci quartier yi di ron, dañ ko def. Bu ko defee jafe-jafe du am. Couvre-feu bi gis nañ ko, dara yëngatuwul. Mais waxuma couvre-feu, mais nañ ko def ci benn anam, di def di def di wër. Mais li nga xam ne dara yitteelu leen lu dul seen intérêt bopp, mooy la ñuy wax mooy nan la ñuy demee parrainage, nan la ñuy gañee, nan la ñuy génnee. Mbokk yi, loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni dafa yokk ci xar mi kawar. Mais suñuy policier, suñuy gendarme, gàcce ngalaama, li ñu mën ñu koy def. Wax dëgg Yàlla, ñu def li ñu mën de. Mais ana moyens yi? Ana moyens yi? Ana jox leen seen cër ba mat? Loolu mooy problème bi. Problème du waa ji moo nekkoon fii nañ ko dàq, kii moo nekkoon fii problème am nañ ko dàq. Problème bi problème mu nit ñi la ak moyens yi. Beneen na yow yaay jàkk ji yaa koy garde, yow kenn, yow kenn nit, jàkk ji bi yaa koy garde, 10 nit dugg fi, amuloo ngànnaay, amuloo dara, noonu leen di aare. Waaw, yow bu ñu la joxee ne la yaay jiite lii, mais jox ñu ay moyens, dañ naan kii xamul dara. Fekk na xam nga dara, mais li ñu jox moo leerul. Soo mënee dawal oto, chauffeur, macha Allah, ñu jël oto boo xam ni frein yi ak accélérateur dañ ci yeew ay buum, jaarale la ci ay yoon yoo xamante ni dafa am ay, ni ñu koy waxee sax woon, ni ñu koy waxee, di jaar ci yoon yoo xam dafa am ay secours. Ku gis na waa ji ne mënul dara, mënul dawal, fekk oto bi ñu la jox moo normal. Bu ñu la joxee responsabilité mais joxuñu la ay moyens, ci fii lañ jëm. Mbokk yi, bokk na ci li ko yokk mooy lan? Fekk ay nit ñu bon bañ jàpp leen, tëj leen, ñu leen di baal, ñuy génn, ñu leen di gracier. Xool xool ñu def yu bon yi, ñu si bëri de ci kaso bi lañ génne. Bu ñu def grâce présidentielle, nan lañ koy defee? Baalal ñi nga xam ne, mais ki rey nit mbaa mu agressé bañ jàpp ko, kooku kenn war ko baal.
Mbokk yi, loolu bokk na ci lii yokk affaire bi. Bokk na ci pasar pasare bu ñu pasar pasare alal réew mi ci benn groupe, ay kilifa yu ñu jël jox leen place, di leen fay weer, gàddu leen indemnité de logement, oto, essence, def lépp, ngay dem di ut ay faux billets, ay faux billets. Ba pare ñu jàpp la, génnewaat la, ngay taxaw di wax comme si dara xewul. Loolu lan la xale yi wax? Ku fi def def lu yaay ñàkk. Mbokk yi, loolu bokk na ci li yokk loolu. Bokk na ci alal réew mi yëpp, benn groupe bu ndaw a ndaw ndaw yor ko, di noos, seeni doom di noos, di yori ay tool yu rëy rëy, di yori ay oto, di yori lépp, te ëpp ñu mérite seen morom yi. Lañ jàng lu ko ëpp la seen morom yi jàng, ñu gisee ñu yor loolu. Loolu lan la jur? Ñeeñ ñi, ñeeñ ñi la jur. Ñu bàyyi loolu xel. Bokk na ca notal politique bi ci réalité réew mi. Ku ne xam ne ni li xew, mais li ngay dégg mooy lan? Parrainage bi mat na, matul, kii day génn, kii du génn, bu kii xuloo fële, kii tontu fële. Mbokk yi, fan lañ jëm? Te loolu état bi lañ ci dut barab, parce que état bi ñoom lañ jox budget, ñoom lañ jox police, gendarmerie, douane, lépp. Opposition bi yoruñ dara, seen lam yi rek la ñu yor. Kon yow mi ñuy laaj ëllëg, waroo sa nekk di tontu. Seetal li jaadu nga def ko. Kenn newul liggéey amul, liggéey am na de. Président bi mi ngi liggéey lu mën. Ku ne gis na réew mi, chantier yi, gis nañ lépp. Mais liggéey lu mu rafet rafet rafet, lu mu bëri ba te nit ñi ñu bàyyi leen ak seen lu leen neex def, li ngay liggéey du feeñ. Waaw, su boobaa sax say nit sax dañ leen di merewaale. Waaw, fekk yaa tax ñu mere leen te doo ko yëg. Te li ko indi mooy entourage. Mbokk yi daal, ci gàttal, buñ doon topp lii duñ fi jóge. Kon daal ñi ngi jeexal di ñaan, ñi ngi ñaanaat encore kilifa yi, surtout kilifa yi diine yi, ñoom la mbooloo yi topp. Nañ woo télévision yi comme dañ koy woowee ci événement religieux yi, taxaw wax ak gouvernement bi, wax ak opposition bi, wax ak askan bi. Ndax fañ jëm, Yàlla na fitna bu tàkkee dootul xam ku tooñ ak ku tooñul. Toog bi ñuy toog fi ci jumaa ji mooy dañu am jàmm. Nañ génn wax. Tegam jamono bi moo mel ni asmaak fañ jëm ci élection. Kon ñi ngi ñaanaat kilifa yi, ñi am kàddu te ñu leen di déglu, ni ñuy wootee nañ wootee télévision bi noonu, wax ak nit ñi, mbir mën a dal. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghaasu wa anta almustaan, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana. Fansurna ala alqawmil kafirin. Ya ibadallah, qumu ila salat yarhamukumullah.